Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat fi ñu leen daan nuyoo rek, di ziaraat ñëpp, di magalaat ñëpp, joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Di nuyu kullum kuy safoo SBT Média rek, maa ngi leen nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu wér. Di ñaanal waaye dawlu yi, suñu borom yërëm leen te xaar leen ci àjjana firdawsi, ñu feebar tëdd si hôpital yi, si kër yi. Yàlla suñu borom fëgg seen bopp jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Caabi féetee ginnaaw, Yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàqo. Tey nag seen émission seeti mbër, tey mu ñëw leen fan buun. Boo nee buun, bëri na ndaanaan yi fi dëkk, benn xale yi fi dëkk ci biir champion, ci biir ndaanaan yi ñu seet si kenn. Waaw, ñu seet si kenn, di nuyuwaat kullum nag kuy safoo SBT Média rek, nuyu naa la bu baax, ziar naa. Maa ndax suma jina caméraman Alaaji Maas, di ko nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam bu wér a wér. Mbër, nuyu naa la.
Ndaanaan, fay naa la.
Naka jàmm?
Jàmm jaay nii rek.
Bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di santaat ñëpp, di baalu ñëpp àq. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi jàmm yàgg, nit ñi tam xarit si jàmm ak salaam. Lu waay bëgg xam ak lu waay di mbébét, Yàlla na ko Yàlla defal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci daraje Serigne Saliou.
Bëgg xam kii wax mooy kan?
Waaw, man la góoru Kumba Gawlo, jantal bëre doomi réew, mujjee juddu gën a soxor, borom juróom-ñaari maam kaana. Let's go everybody, larva thank you very much saab como.
Loolu mooy lan?
Loolu yaa ma gën a xam.
Est-ce que loolu mën nga si jaaraat?
Man la góoru Kumba Gawlo, jantal bëre doomi réew, mujjee juddu gën a soxor, borom juróom-ñaari maamu kaan. Let's go everybody, larva thank you very much saab como.
Rang muy gaaw.
Kenn waxatul loolu.
Góor Kumba, balaa ma dugg si la moo indi tur Góor Kumba?
Waaw, bëgg yëg ndamoo tiitaroo, xam nga Yàlla boole ñu te Yàlla rek tax.
Góor Kumba ban la? Góor Kumba Gawlo wala Góor Kumba kese?
Góoru Kumba Gawlo Sekk sël du leneen.
Si nga bëree mbapat ba ñëw arène wala nga ñëw si arène bi nga ko indi?
Non, mbapat maaji maaji laa bëree, mais si arène bi góoru Kumba Gawlo laa bëree.
Maaji maaji nga bëree. Maaji bëree fan mbapat avant ñëw si góor Kumba?
La cat ba cat. Man fi mu ne nii góoru Kumba Gawlo bi man bu ni mu lawee sax gars yi da leen a jaaxal. Fii nii cat ba cat foo tourné majj la ñuy wax majj. Góoru Kumba bi léegi la ñëw rek suul majj bi, ñu nangul Yàlla def nag mënuñu dara.
Maanaam si mbapat ñan la fi bëreel ñoo xam ne tey jii daan nañ majj ñu ngi si arène bi, ñoo xam ne majj daan nañ ñu ngi si arène bi?
Non, wax dëgg Yàlla man booy laa, man ñi ma mbapatoo noonu lépp ñaar nit rek ñoo ci bëri arène, mais ñu des ñëpp dañ ñu ngi ci kii bi.
Muy kan ak kan?
Ah, kii ñu ngi koy deeti Zo.
Zo ban?
Zo rax Babacar Manel mu ngi ci arène bi, bëri nañ mbapat. Waaw, ak benn booy bu nekk fële, bëri nañ mbapat tamit bu nekk fee ne Sam-Sam.
Nu mu tudd?
Dama ko gëj a gis sax, xaw ma kii nuñ koy woteeti, waaye ba xaw ma gëj naa ko gis daal léegi moom. Xaw ma maa ngi dégg sax après la ñu naan xaw ma daa tukkeem tukkiwul affaire yooyu.
Nga dugg si arène ban année? At la moo la dugal si làmb? Da nga am mbokk muy bëre, da nga am mag buy bëre, da nga am maam buy bëre?
Waaw, man nag moom wax dëgg Yàlla ku ne xam ne man si keppaaru Tonnerre fa laa juddoo, fa laa yoroo ak keppaaru 12 ans. Wax dëgg Yàlla ñëw buun fekk fi Mbay Jos, ñoom abandoo, ñoom Petit Niang. Kon man làmb si laa bokk, su ma ci génnee sax man ci laa bokk, kon mënu ma cee génne sam bopp.
Waaw, nga tudd ñaari ndaanaan, ñaari champion, muy Tonnerre, ñu ko nuyuwaale au passage, nuyuwaale 12 ans, di ko nuyuwaale bu baax a baax, ak Petit Niang mi nga wax, ñoo la dugal si làmb.
Non, man 12 ans moo ma dugal ci làmb.
12 ans moo la dugal si làmb.
Waaw, moom sama papa la, sama kilifa la, sama lépp la, moom moo ma dugal ci làmb.
Moom moo la njëkk a takkal ngemb nga bëre wala moo la njëkk a utal licence wala lan?
Non, moom moo ma taxal ngemb ma bëre, moom moo ma taxal ngemb ma bëre, mais Tonnerre moo wut loo licence.
Tonnerre moo la utaloo licence.
Tonnerre moo wut loo licence.
Góor Kumba ñëw si làmb ji, Góor Kumba bu dugg see def pirig, Góor Kumba bu dugg see def lu doy waar, la moo waral loolu balaa ñëw si combat yi?
Ah, affaire bi ay phénomène la rek, affaire moom ay phénomène la, mooy loolu noonu. Ku ne xam na ne ñun buñ dugg see si làmb ñun faaw ñu def loolu.
Pirig bi xanaa Kumba Gawlo moo la ko jox.
Waaw, moom de si loolu la wax moom. Nee na moom Waaw, moom sax moom looloo ko jaaxal, nee na fu mu tourné ñu ne ba xam man maa la jox pirig, moom looloo ko jaaxal, moom Kumba Gawlo moom looloo ko jaaxal moom.
Day laaj Kumba Gawlo moo la ko joxal de.
Pirig sama benn jigéen moom ko jox ma ciy filaale.
Di sànnee ko.
Waaw, di ci wiñaar lu mag.
Léegi ñu ñëw si arène, Góor Kumba dugg si làmb arène ban année?
Kan la njëkk a bëreel?
Waaw, maa ngi bëre njëkk a bëre Raas. Raas làmb ji boo xoolee 4 ans laa ci def. Saison ren bi sax mun nañ ni kenn du ko ci boole. Waaw, mais nag samay combat daa tegle.
4 ans nga def si arène bi. Sa premier combat arène kan yaa kan la woon?
Man ak Raas.
Raas ban?
Raas bu kii bu Parcelle. Waaw.
Sa première sortie nga jóge buun, buun topp la, Yëmbal topp la, mbedd Fass, benn baraas, ñëpp topp la, nga dem. Foofu boobaa boobu jour boobu lan nga yëg?
Jour boobu lu ma yëg mooy lenn rek, damaa tourné gis Tonnerre. Tonnerre wax ma lu leer te wóor, ma xam ne tey jii nii sama baxan laa ci teg. Ki ma doon bëre moo sut ma mu ëpp, ñëpp a teg seen bët, mais dama bëre moom daan ko jëlub leer nañ.
Boobu di sa premier combat nga ñibbisi, nan la koñ bi mel?
Yii keroog foo sànni mbàkk mu takk, mbàkk Serigne Saliou. Waaw.
Nga jóge sa deuxième combat nekkaan?
Sama deuxième combat ma bëri see guy gi.
Buy gan?
Guy gi bu Grand Yoff.
Boobu loo si jëlee?
Boobu guy gi dama ko dóor daan ko.
Ah, duma daan ko.
Dama ko duma daan ko.
Mais góor Kumba, loolu est-ce que nekkul la caméra bi tàkk moo tax rek?
Barke Serigne Saliou Mbacke, man du ma wax ay waxantu yooyu noonu, jaralu ma dara.
Boobu nekk sa deuxième victoire, nga jóge fa dal si kan?
Ma jóge foofu bëriwaat spécial fële. Stade bi waaye nuñ ko tuddee Njaareem.
Sa Njaareem.
Waaw, bëriwaat foofu daan.
Yaa kan?
Man a kii ki nekk waaye man mbëri léegi man daal làmb xaw ma nu mu demee léegi daal ci Yàlla. Maam dama namm dama namm làmb namm goo xamante ni barki Serigne Saliou Mbacke, man lim mbër sax fi mu ne nii bëggatuma man lu ma bëgg fi mu ne nii bëri suba suba suba.
Munoo daan ay mbër bañ fàtte la. Léegi Madji am ñaata victoire? Góor Kumba am ñaata victoire?
Góor Kumba am na trois victoires, am deux défaites.
Ñaata défaite?
Te man samay défaite mun naa ne défaite. Gis na sama combat maag Mamor.
Foofu laay mujjee ñëw taxaw. Sa combat ak Serpent.
Sama combat maag Serpent gis nga. Man lu ma man comprendre ma sax. Barki Serigne Saliou Mbacke.
Serpent da laa mën daan la.
Serpent combat boobu moom bañ bëree ba pare daa taxaw ne ma man booy rek maa jaaxal. Ma ne ko ah ndax lan? Mu ne ma man dama jàppoon bu ma ñëwee dama lay dóor daan la. Mais yow rek yaa mos a duma ca mbër.
Serpent, Serpent 16e la teg tournoi Yëmbal. Amagum dafa ñaari victoire sa nee na des na ñeneen ñu bokkul ak yéen.
Waaw. Déggoo ma de, Serpent mooy bëre moom laa la wax, at bi def ne pirip, ma jàpp ko duma ko. Barki Serigne Saliou Mbacke.
Moo xanaa seetaanoo sa diggante ak sa doom day.
Xëcc ko mu def quatre appuis, yaa ngi dégg, ma war ko fa daan, arbitre sifflé. Làmb ji boo ko seetaanee xoolaat ko bu baax.
Esaat lañ nekkoon, boo defoon carte arbitre da lay jox victoire. Bu defoon
Déedéet, dama ne la dama koo jàpp dóor ko, pompe ko, xëcc ko, fàqet ko, mu def trois appuis. Yaa ngi dégg, man may dem ba eggale, arbitre sifflé ne ñu ngi ci saako yi.
day nekk ci wetu saako yi moo tax.
Yaa ngi dégg, mais lu départ kay si digg bu demee saako bàyyil daan nañ mbër ci ay saako.
Waaye arbitre c'est le maître du terrain. Arbitre c'est le maître du terrain.
Déggoo lu ma la wax de, xanaa déggoo lu ma la wax.
Dégg naa la bu baax.
Arbitre c'est le maître du terrain, mais ni mu amee wàll ci làmb, ñun am nañu wàll ci làmb. Arbitre bu waxee xaaj, ñun dañoo war a wax lépp parce que ñun ñooy làmb.
Serpent bi nga koy jël, déglu ma. Serpent bi nga koy jël, xanaa laajoon sa doom day jànqalaat.
Non non, man làmb tollu ma si noonu. Yow xanaa déggoo lu ma la wax, man la góoru Kumba Gawlo la, jantal bëre doomi réew mujjee juddu gën a soxor, borom juróom-ñaari maamu kaane. Man du ma laajte kenn, nam ma daray kenn, sama yëfi bopp rek.
Léegi ñu ñëw nag, ñu ñëw sa digganteeg Mamor.
Waaw.
Tali dox seen diggante yéen ñaar, sa digganteeg Mamor, tali dox seen diggante, la moo tax nga jël combat
Mamor boo gisee combat boobu taxaw, Mamor daa bëri wax ba pare jàpp na ni kum gis rek ni yow tàppet nga, te man du ma tàppetu kenn.
bi? Yéen ñaar tali moo dox seen diggante, tali moo dox seen diggante, tali.
Te làmb sax, làmb loolu sax loolu teraanga la. Làmb da ngeen di tëdd benn néeg bëre, tali bu doxal seen diggante, loolu teraanga la. Déggoo ma de, wax laa la wax, loolu teraanga la, loolu dafa riis, tali dox seen diggante,
Bu ne dégg naa ko, waaye bii moom maa ngi koy soog a dégg. Tali moo dox seen diggante, nga ne teraanga la.
loolu teraanga la laa la wax. Làmb da ngeen di bokk benn néeg bëre.
Léegi sa digganteeg Mamor, Góor Kumba, la moo tax mu jël avance Mamor?
Waaw. C'est que boo nekkee booy si 7 heures xamoo ko xamu la.
Yow xamoo woon Mamor? Yow xamoo Mamor?
Mamor xam naa ko fii comme ay tur nii rek, dégg comme ni muy dégg sama tur may dégg noonu turam.
Waaye yow dégg nga ne xam nga ne Mamor mbedd Fass la dëkk, Fass Mbaaw la dëkk. Yow nga dëkk Fass Mbaaw, tournoi la buun.
Mamor Fass Mbao ak tournal buun jugal fii nga dox ko.
Man dama ko daan dox, dama ko daan dox.
Ma ne dox ko laa la wax, boo ko doxee xam ni distance am na. Déggoo ma la xanaa dama ne la mbër da ngeen di bokk benn néeg bëre, kon tali bu doxee seen diggante bopp pont dox seen diggante, loolu teraanga la.
Teraanga.
Waaw, bu riis sax.
Nga jël avance am. Mu jël sa avance. Arbitre sifflé.
Mamor ba may bëreeg moom, man maa ko raw si làmb. Góor ma woon.
Foo rawee Mamor? Te fan nga rawee Mamor? Yow Góor Kumba.
Déggoo ma de. Ba may bëreeg moom, man maa ko raw si làmb.
Si nan nga ko rawee si làmb?
Lu tax ma jël ko, xam nga lan la? Vocal yi mu envoyé ba wax.
Yéen vocal la envoyé ba wax.
Yaa ngi dégg?
Yéen vocal la envoyé ba wax.
Dama ne la vocal yi mu envoyé, xamal ni Góor Kumba, yaa ngi dégg, bu ma jëlu tapet la ak li ak li, loolu tax ma jël ko.
Da ngaa tapet moo tax mu wax loolu. Da ngaa tapet moo tax.
Dama tapet moo tax ba baar bi ne prix xam na kuy Góor Kumba. Ah déggoo ma, du ma sikk sàkk lenn, parce que fii kuy sikk sàkk doo jana ki la sàkk.
Kuy sikki sàkka
Doo jana ki la sàkk.
Góor Kumba, man dama laa bëgg a laaj benn question balaa ñu sori. Góor Kumba moom ban xeet la? Balaa may sori rek li ma bëgg a wax ma bëgg a wax.
Man su ma nekkoon bambara wala saraxule sax, Kumba Gawlo yàq na ma, ndax gawlo gawlo laay wuyoo fi mu ne nii.
Xanaa xam nga géer bu yàqoo rek géwël.
Côté yooyu la nag.
Ay waay ay waay. Léegi sa arbitre sifflé diggante ak Mamor. Mamor Wili Pandé la.
Fii li pande Mamor yow déggoo ma de, moo la daan.
Wili Pandé kana mool daan.
Xam nga man bëgguma di wax si làmb ju passé wala lu passé, mais ba arbitre ne pirip loo gis xanaa ne woon si làmb ja.
Fa lañ nekkoon kay.
Mamor dama ko dóor ba mu dugg ardo. Barki Serigne Saliou Mbacke, moom moo taxaw mu ne bëreetuma. Billaay wallaay, waxuma la ay waxu caaxaan.
Mu ne bëreetul lu tax jox victoire.
Bëreetuma. Da nga may déglu may siga.
Waaw, waxal.
Xam nga ki liir dëkk ak ki dox dëkk mënu ñoo yem.
Ki liir dëkk ki dox dëkk mun ñoo yem.
Waaw, mënu ñoo yem. Si liir rek nga yem. Man maa dox dëkk bi. Kon loolu man maa la mën a nettali li nekk ci biir cercle bi.
Léegi waxal.
Yaa ngi dégg?
Mamor mu ngi lay seetaan en direct ci SBT Média.
Ma ragaluma loolu.
Waxal, mu ngi lay dégg.
Man boo ma tegoon si kanamam sax li ma war a wax dama koy wax. Dama ne la Mamor dama ko dóor ba yóbbu ko ardo. Dóor ko ba mu def quatre appuis. Ma dem si plateau bi toog. Dégg nga lu Père Sall bi nga wax en direct. Góor Kumba yaa daan.
Góor Kumba moo daan la moo tax góor
Boo ko tegaatee site bi di nga dégg quatre appuis def Mamor def na quatre appuis. Barke Serigne Saliou Mbacké.
La moo tax Góor Kumba deful li ko yoon may.
Sama xol moo jeex jour boobu ak tombeek programme Kumba Gawlo moo tax taluma ko. Jour ba ma bëree ci guddi gi laa dem King Fahd. Père Sall Bigué yaay bu seetaanee lii dina xam lu Góor Kumba wax dëgg la. Barke Serigne Saliou Mbacké. Billaay wallaay.
Ñu bëre nga bëre daanu dem soirée Kumba Gawlo.
Déggoo ma de. Aka moo neexoon ma ngemb dem ba waaj a bëre Kumba def soirée da noonu laa jaaree ak sama ngemb. Man moom ma saf, moom laa tippoo. Ñiy wax tippoo ñëpp moom ñu tippoo, man maa moom tippoo.
Léegi Mamor daan la. Après nga jëm fan? Mamor da laa daan nga jëm fan?
Waaw, man Góor Kumba man moom xale bu ndaw laa. Yàqamtiwuma sama life, yàq du dara. Loolu yàqalu ma dara. Yaa ngi dégg? Parce que làmb yi ñu ko seeraan ñëpp gis nañ ni mu demee. Ñëpp gis nañ ni mu demee. Kon man instant ni loolu làmb jooju lu passé passé na, parce que àdduna sax moo saxoo noonu, moo baaxoo noonu. Li nekk sama kanam man laay xool. Li nekk sama kanam moom laay xool.
Sa revanche ak Mamor ku la ko joxoon pare sa revanche ak Mamor.
Non, Mamor moom sama revanche ak moom dina ñaan ci àddinaam. Saa bu jullee du ma bëree ku mel ni Góor Kumba Gawlo.
Ndax lan?
Paquetu ordonnance la laa gis laa la wax sama benn gars ne ma moom la Mamor yennu mbuus.
Mamor dégg nga Góor Kumba lim la fi yàq lépp nee na paquet ordonnance.
Paquetu ordonnance. Barki Serigne Saliou, mbuus ba mu fees dell.
Ndax yaram bu métti la wala fatiguement?
Moo Góor Kumba fu ne lay dóor.
Kon Mamor dañ na dëgg jour boobu.
Wees na dëgg. Ah man combat boobu maanaam affaire de rancunier rek moo tax mu bëree noonu, mais man dëgg la sama làmb damay xeex damay bëre. Ku na xam na loolu, damay xeex damay bëre. Waaw, di santaat nag ñi may àndal. Gu si mel ni ñoom Petit Niang, ñoom 12 ans, ñoom Tonnerre. Parce que saa bu ma sumee ko làmb rek ñu ne macha Allah Góor Kumba ak ikir bu ma nekk Mor Fall sama kër. Parce que ikir ba dañ maa sas, dafa guma dara mënuguma dara, ñu buux ma def ma tëdd fii. Yaa ngi dégg? Ma ñaan Yàlla, Yàlla bu seen yaakaar tas. Di ko ñaan Yàlla.
Góor Kumba léegi nga teg la deux défaites, fan nga jëm?
Góor Kumba ay morom ñoo fi ne.
Comme ñan? Comme ñan?
Man Boy Zil.